Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi seetaan Al Mouridiyyah TV di leen bëggee bu baax. Ñëw fii tey ci Ahlu Raxas, fekk fi seen jëwriñ muy Serigne Gueye, di ko nuyu baax di ko ziar. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di bëggoon nga ñëwoon ñëw ci li nga xam ne mooy programme li nga xam ne mooy Ahlu Raxas, ndax yaa ngi direct li nga xam ne mooy Al Mouridiyyah TV.
Waaw, sant suñu borom bu wér a wér, sant bu baax a baax a baax, ndax maanaam mbir mi boo gisee ni muy doxee, kër gi ni muy doxee, sant suñu borom bu baax a baax, ndax xale yi tarkal maanaam seenu liggéey am na solo. Te boo xoolee tamit ay gone lan, waaye danoo am jom, jomi liggéey bi dañ koo gëm lool, te am na liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Liggéey bi daal moom lii moom nii dong la, lu raxas lu takk ñu raxas. Waaw, lu takk ñu raxas, waaye wax dëgg Yàlla ay jàmbaar fàkki tëdd la, jàmbaar la.
Jërëjëf. Ñu gis ne li nga xam ne mooy kuréelu Ahlu Raxas mel ne comme ni nga ko waxee ay tout tànk daanaka ñoo fi bari, te ñu gis ne ay matériel ñoo fi nekk yoo xam ne ñooy doxal liggéey boobu, te matériel yooyu di doxal liggéey boobu xëy xëy ñëw fi, dañoo am fu ñu jaar ba ñëw. Ñu bëggoon nga wax ñu li nga xam ne mooy njàmbaar gi nga xam ne moom la xale yi àndal ak boolo gi ba tax ñu mën a egg fii ñu egg tey.
Waaw, lépp rek sëñ Mori la. Waaw, ndax lépp sëñ Mori la. Boo gisee lii lépp ñoom ñoo dajale seeni fukk ak seeni juróom ak seeni lépp dajale ko ba jënd ko, te bëgg nañ lépp yokk nag bu soobee suñu borom.
Incha allah.
Waaw, lépp daal bëgg nañ mu yokk, bëgg nañ daal maanaam dootuñu luyeeti dara.
Jërëjëf.
Lépp loo xamante ni maanaam lu ñu war a jëfandikoo la, bëgg nañ dajale suñu ñaq jënd ko teg ko ci kër gi di ko jëfandikoo. Waaw, ñaan nañ Yàlla daal balaa déwén dootuñu luyee dara dara, lépp loo xamante danañ ko soxla daal ñaanuñu Yàlla luyeeti ko fenn.
Jërëjëf. Xam naa kon da ngay ñëw ci li nga xam ne mooy matériel yi fi nekk rek ak yi nga xam ne moom fi yokk ren.
Waaw, ren moom daanaka jëndaatuñ benn matériel, ndax boo xoolee sarakaan yi nii daaw lañ jëndoon yenn ñaar yi, yeneen ñaar yi ñu ngi ko jënd daaw jéeg muy ñeent sarakaan, waaye dañ koo bëgg a doole nag incha allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla, bëgg nañ koo doole.
Am na solo.
Waaw, bëgg nañ koo doole, ñu ngi xalaat daal wutaat si yeneen ñaar dolli ko ci, ndax mu gën a xam nga Tuubaa comme que léeg-léeg ndox mi day manqué. Waaw, léegi buñ ko doolee mu gën a bari rek dana tax mu gën a taw féexe.
Jërëjëf.
Te am na ñi ngi am yaakaar ne sax kër gi moom dootul manqué ndox bu neexee Yàlla suñu borom. Loolu moom rafet nañ ci njort bu baax a baax, ndax màggalu ren gii moom wane na ko moom.
Wér na.
Waaw, wane na ko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Xam naa ko nañ lay bàyyi nga ñëw ci kàddu soññe yi daal di tëj, bu ko defee ñu bàyyi leen ngeen doxal ba ci kanam incha allah.
Waaw, sant rek, ndax xale yi boo gisee fi boo leen xoolee seen taxawaay bi rek xam ne ñu am pas-pas lan. Soññewaat rek ñu gën a góorgóorlu, gën a yokk pas-pas bi. Kenn ku nekk jàpp ne rek mbir mi yaa ko war a doxal. Bu nee laa bisimilah, ndax bu sëriñ gi jógee ne la bisimilah ñëwal, na nga jàpp ne rek daf la yéene. Waaw, boo xoolee ñoom ñëpp fu ma leen fekk du ma leen may dara. Fu ma fekk nga toog may la jugal jugal, te koo ni jugal mu jug, kon kooku yaakaar naa am na lu mu bëgg.
Jërëjëf.
Nit ki nag boo amee loo bëgg, nit ki nag boo amee loo bëgg, boo amee loo bëgg, nit ki nag boo amee loo bëgg di liggéey, di liggéeyal waaju baax, nga toog bu nee laa jugal rek waratoo am looy kii. Bu nee laa jugal rek da ngaa war a jug rek dem def la nga war a def. Ndax yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp man ak ñoom ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk bëgg-bëgg. Waaw, bëgg-bëgg benn la, pas-pas benn. Waaw,
Jërëjëf. Xam naa li ñuy ñëw rek mooy lu demee ne soxna yi ñu fi àndal fii daanaka ñu si bëri ay tout tànk la wala yoo xam ne peut-être am nañ borom kër, waaye ñu gis ne bu leen seeni kilifa bàyyi wutam wala seeni borom kër xëy na duñ mën a ñëw bay def liggéey bi, te mboolem xéewal yi ñu fiy joxe tamit ñoom daanaka liggéey bu leen ko joxoon duñ ko fi def.
dëgg la.
Ñu bëggoon nga ñëw si ñoom ak seeni kilifa yi nga xam ne mooy soññe beeg cant yi si jëm ak yooyu.
Waaw, ndax boo xoolee lépp sëñ Mori la. Boo xoolee ñoom ñi bokk ci ahlu bi ñëpp génnoon kër gi, bu dee seeni borom kër ci li tënk kër gi ci la ñuy dox, bu dee ñoom it ci li tënk kër gi la ñuy dox. Ñoom moom daal lenn lu ci jafe-jafe amu ci. Wax dëgg Yàlla xëy na xëyuñu gontuñu, waaye wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan, ndax kenn ku nekk saw ñaq muy néew ko bari yaa ngi koy indi di ko jëf ci liggéey bi. Waaw, xëy buñu ci dara nag, di ñaan rek mu yokk nag. Ay jàmbaar lan de, barki Sëñ Tuubaa, man dama leen a naw barki Sëñ Tuubaa, ay jàmbaar dëgg lan barki Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Xam naa kon da ngay ñëw ci li nga xam ne mooy Al Mouridiyyah TV bi nga xam ne moo gane si kër gi ren incha allah di màggal gi nga xam ne mooy màggal Touba 2020 ak soññe yi nga ciy def rek ak mboolem li nga xam ne moom la ñuy sàkku rek à chaque fois muy mboolem fu nekk tamit wuyoo ci kër Sëñ Mori mu mën a dugg abonné ci li nga xam ne mooy Al Mouridiyyah TV nga xam ne mooy li koy jëmale kanam, soññe yi nga ciy def.
Lii moom tawfeex dëgg la moom, dañ ko yeex a def sax barki Sëriñ Tuubaa, parce que lu toll ne kër Sëñ Mori lii dafa yeex a am. Ma dem,
Waaw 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 waaw.
lii dafa yeex a am, ndax boo xoolee lii dafa neex, parce que boo xoolee njaboot gi macha allah, Danoo tasaaroo, ñii ñi ngi Argentine, ñii ñi ngi Turquie, ñii ñi ngi Italie, ñii ñi ngi Espagne. Lii dafa am solo parce que ñi ngi nii fi dos lii nii dara du leen ci ump. Kenn képp koo xamante ne abonné nga ci rek, fa nga toog ngay toog di gis lépp. Te bu boobaa loolu am na lu muy def si ñoom. Kon boog ñoom it ñoom ñooñu nga xamante ne ña nga ca àll ba, Yàlla leen suñu borom defal ay xéewal ba màggal gi dootuñu ko rateete. Lii daal lu am solo, di ngi ñaan Yàlla na jëm kanam, barki Sëñ Tuubaa. Rafetlu nan ko te neex nan, barki Sëñ Moodu.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne màggal gi nga xam ne mooy màggal 2020, kon à chaque fois ni nga koy wax rek, sëñ bi waneeti boppam. Di sant mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan Al Mouridiyyah TV, muy waa Italie, waa Argentine ak mboolem foo xam ne yaa ngi ci ay biir àdduna bi, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, ba ne incha Allah.
Wa kulli maarixin wa kulli taarixin wa kulli arsal wa kulli faadili wa kulli xayrin wa kulli shaa'irin wa kulli taa'irin wa kulli maashin wa kulli xaamilin wa kulli faasin wa kulli aasidin wa kulli shaani wa kulli jabbaarin wa kulli jaanin. Wa najjini yaa man taala yaa majiid min sharri jinnil maa shaytaanil mariid wa sharri sil qurbi wa sharri naayi wal ardi wal bardi wa sharril maa'i.